Sall.
Bugguma ci sori.
Ak soxnaam.
Mënuma ci sori.
Naa ni du ñàkk xam nga ay société intermédiaire yu mu doon liggéeyal.
Déedéet, xawma.
Waaw.
Yi lay def de.
Xam nga cheikh bi, ñun dafa mel ni li ñu waxoon yëpp, Sénégalais yaa ngi siy teg seen i bët. Jege nguur, di def naka su dul noonu. Yaakaar ni sama baay, sama mag, sama rakk, sama nijaay moo toog ci donkaasi gi. Lu ma neex def fileeg ëllëg fu ñu jëm, dara du ma ci fekk. Loolu woni na biir réew mii ñu ne. Xaadim Bamba, sànq da nga ne woon kii lu tax déglu loolu da déglu ma yow itamit. Waaye dinañ ma déglu.
Na ñëpp Déglu ak déglu.
Parce que man tamit dama laa déglu.
Ah, plateau bi mujj na métti de.
Déedéet, méttiwul de.
Non, damaa ànd ci loolu.
Déedéet, mais déedéet. Parce que dafa am capacité d'écoute.
Damaa ànd ci loolu. Teg leen téléphone yi te déglu.
Capacité d'écoute dafa bokk ci liy dundal plateau.
Dëggantaan.
Ay ca wéyalal.
Waaw, xam nga su ngeen ma dégluwee, dinaa xam la ngeen bëgg a wax. Le principe de contradiction mën naa dugg. Mais bu ngeen ma dégluwul, du ngeen xam la ma bëgg a wax.
Wéyalal.
Dee teewuma réew mi attanuma réew mi neexut a lijjanti.
Fii.
Réew mi neexut.
Naka naka naka.
Fii Sénégal.
Bi jàppale ma tudd.
Bakary Sega Bathily.
Mais kooku.
Waaw, bàyyi ma àggali bu Non, xaaral,
Am influenceur. may ñu koy topp di ko filmer.
Nañu may ñu
Waaye li muy liggéey. Non, man Bakary moomu.
Dinañ ci ñëw ci kanam.
Dinañ ci
Transmet lui mes félicitations.
Non, mais il a reçu des plus hautes autorités. Mais bàyyi ma àggali.
Damaa gisul benn influenceur ci
Lii faxas laa koy def.
Faxasal.
Ayca Abbas.
Mama, ñaara gënoon na jafe lijjanti Sénégal: koppar ak suuf. La ñu defoon mbuurkat, waxuñu ko woon fii ba géex. Benn nit nan nga koy joxee plus de 80 et quelques parcelles, ñii nga jox leen ay hectares. Nit 250, 300 mètres carrés doy na pour habitation. Pourquoi nga jox leen des surfaces supplémentaires lu jaarul assemblée, amul délibération bu ñu réglé, amul dara? Loolu teyul xel.
Loolu.
Et ñaata société la ñu créé en fast track? Fast track pour lan? Ñaata transaction moo am lu nit yëgul entre ay nit? C'est autant de questions yoo xamante ni daan naa toog fii, Pape Moussa di ko si wax, daan naa toog fii, ñeneen ak ñeneen di ko ci wax. Mais tey l'avenir a donné raison au contrôleur de l'État, muy CENTIF, muy pôle judiciaire financier rek bu mu mën a doon. Ñooñu li ci Pape Moussa wax, amuma ci leneen lu ma ci yokk. Lu muy fa ñu teg seen loxo ci curseur bi, nañ ko gën a baral, mu gën a gaaw ci yeneen i dossier. Affaire bi loolu la. Gis nga affaire bi, bu ñu toog fileeg 3 at ñu di ci wax, daf ñuy tardeel, parce que li gën a yitteel réew mi duñ ci mën a dugg di ko lijjantiwaat.
Mais di xam pratique yi ñu may ñu yegg si à ce niveau dina tax ba ñiy exercer ak tamit le Sénégalais lambda wala organisation yoo xam ne ñu ñoom leen yittandil mooy bonne gouvernance, ay transparence, ñu ci def ay ateliers, gën di leeral ñi nga xam te ñooy les pouvoirs publics wala ñuy aspirer ëllëg pour ñu yore réew, ñuy xam ni lii mooy gangréner suñu économie, nii leen koy éviter. Xëy na di ci wax ci espace public bi, di xam ñoom seen mode opérandi, dina dimbali réew mi, n'est-ce pas, ci côté boobu.
Jàpp naa ne lii gën a dimbali réew mi, benn baat la, mooy jub.
Ah.
Séminaire. Ñaata séminaire la ñuy organiser le jour Sénégal? Hôtel boo dem day fees, waaye jub lañu war a jàng.
Ah.
Ñu dënk la ak luñ la mën a dënk, nu mu mën a toll, àndu ceeg maandu te àndu ceeg njub boo koy gérer. Ñi ko defoon yépp kenn topp leen, seen xel dal na de. Ñi ko def ñépp, am na des hauts fonctionnaires yoo xamante ni heure boo leen nee nii ñu jóg, duñ ci boole coow. Ñaata nit la ñu contrôler? Da ngeen jàpp ni ñu yore rajo yi rek ñoo ne ñoom la ñuy contrôler. Ñi ñu contrôler tey waxuñu, yëguñu, tinuñu, ñoo ëpp.
Waaw, bëri na waaw.
Chaque jour nit ñaa ngi contrôler. Contrôle de légalité du jóg Sénégal. Léegi nag ñu yor rajo yi ak micro yi ak di ut avocat yuy saaga journaliste yi, maître, rectifier sa kàddu yi. Journaliste yi ngay saaga démb ñoo àndoon ak yow.
Démb ñoo àndoon ak régime, ils sont dignes de leur métier. Booy wax, waxal maître El Hadj Diouf te nga génnee kaddu yu ñàkk orme yi nga teg ci journaliste yi. Loolu, je te le dis en toute responsabilité, parce que les journalistes ñi ngi exercer leur métier quelle que soit leur situation de précarité. Il n'est pas dit que tey da ngeen nekk ñuy def ay tract moo tax nga taxaw bëgg leen a yekk lu mel na xeme. Loolu du dëgg te du yoon. Je demande nag aux journalistes ngeen jël seen responsabilité, jël leen seen responsabilité. Fu ngeen dem, bu ñu saagee journalistes yi, arrêtez les interviews, ngeen dem seen yoon, parce que man du ma dem fu ñu may saaga. Yéen tamit na ngeen am seen fulla, na ngeen am seen fulla, yéen journalistes yi, techniciens yi. Fu nit saaga, couper les micros, ngeen dem et puis vous le boycottez. Looluy dëgg. Réew mi nag dafa naq day defar jamono ñu toll nii. Pa Ousmane.
Waay.
Ñun ñëpp amuñu privilège nekk le frère d'un président de la République. Privilège bi ñu am, ay Sénégalais lañu. Mais nag ñi amoon privilège jege le pouvoir, comment ils se sont enrichis en un temps record te xamalu loo leen woon des activités génératrices de revenus? C'était des professionnels. Mais tey su ñu mënee dem bay brandir ay milliards dans leur compte, wala ñu gis ay transactions yu xaw a lëndëm, loolu warul tey xee ñenn ñooñu duñ leen woo, duñ leen laaj. Li Pape Moussa wax moom laay ànd. Présomption d'innocence nañ leen ko accordé, mais na yoon def liggéeyam sans état d'âme, sans état d'âme. Ku ci def lu defuwul, nañ ko tegaat ci yoon. Man loolu laa gëm te principe boobu laa mës a waxee. Yéene naa nag ku nekk am ay milliards.
Neen ci mag gi lañ jëm.
Ci mag gi.
Moo waral.
Bu defee dinañ jëm ci moom. Dafa am leneen. Xam nga, gis nga brûler piste jaru ko fii. Ñun ñëpp nous sommes dotés d'intelligence. Dem nañu jàngi ji école, jàngal nañu yenn affaires yi, am na lu ñu xam. Buñ ci tolloo, jarul ngay brûler piste naan di jiitu nit ñi ci fóotum ëllëg te wóoru la ni dina am naajam déet. Kuy sumb fóot, da lay wóor ni da ngay am yaakaar ne day am naaj. Ah, Cheikh Ahmadou Bamba. Waaw, léegi nag nga sumb fóot tey ci guddi te yow wóoru la suba dina am naaj, doo sonal sa bopp. Buñ ca tolloo, magam am na moyen yu mu nekkee di préparer défense am. Mi ngi préparer défense am, mi ngi riposter, mi ngi tontu, parce que xam na la koy xaar. Moom xam na ko. Dama ni ñii ñëpp ñuy def te lu defuwul, moo nekkoon ci bopp ba, moo jiite woon réew mi. Doo ma ne yëguma ko wala yëgaluñu ma. Te man dama bëgg lii nii bu weesoo ñu indi mbirum Petrotim teg ko ci taabal bii.
Ah.
Waaw, Petrotim daf maa ñor. Ah, man Petrotim, le dossier Petrotim man daf maa soxal. La ca nekk yëpp nag dinañ ko teg ci taabal gii. Bis nañ ñu ko leeral. En pas Moussa wala d'accord loo yow. Xaadim, sa micro dafa fay.
Waaw, man damay déglu.
Waaw, déedéet, mais taal ko, parce que parfois say xorom yàqul dara ci li ñuy sóor, n'est-ce pas? Nga ne lan dolli? Nga ne député.
Ma ne député Mamadou Lamine Diallo.
Waaw.
Mi ngi ko doon évoqué démb.
Très bien. Kon dossier yooyu dafa war a leer.
Petrotim.
Ak yeneen. Te foofu laa mënoon a yem.
Est-ce que dossier bi mooy teeñ bi?
Dama ne woon du ma guddal. Ah.
Bi mooy teeñ bi, Petrotim mooy doon yan bi.
Waaw, ah, très bien, kon baax na.
Lépp a ngi ci comme gars yi aéroport da leen a yomb, lépp a ngi ci.
Yow Abbas, foofu rek nga cee yem.
Foofu laay yem, te gëm naa ni justice bi dina leeral de. Jarul may kii Pape Moussa moom li mu jël temps wax yëpp, moom mënoon nañ fa franco laayu ñu continuer.
Am na loo ci xamoon loolu bëggoon baax.
Déedéet, déedéet, demal Pa Ousmane.
Ci yeneen xibaar, ñu ngi xamal ni Léopold Ngom, patron bu groupe Sertem, ñu ngi koy déglu actuellement à la DIC.
Ah.
Actuellement, wax ñoom dañu ko déglu suba.
Abbas.
Actuellement.
Hein?
Certain.
Sertem de suma père la, suma xarit la.
Ah.
Waaw, suma goro la it teg si. Te yaakaar naa ni bu defee it moom it lu defuwul na yoon def liggéeyam. Man principe bi awma ci xaj, awma ci seen, awma ci mbokk, awma ci xarit, awma ci am di jàmm. Benn principe laa am, mooy la reddition des comptes. Na jaar yoon.
Sama doom sax bu ci bokkee, alxuraan laa la ko jiiñal. Ah, nanu def lanu war a def. Sama góor gu baax bi bu doon dund, bu doon def ci def lu defuwul, na yoon def yoonam, liggéeyam. Man loolu mooy sama principe et je reste catégorique là-dessus. Defuma ci tur, defuma ci sant, defuma ci dara. Lu muy képp koo xamante ni laala nga ci anam yoo xamante ni dëppoowut ak yoon, wallahi azim, na nga rendre compte ba mu leer ci bopp nit ñi. Waaw, doxalal, Pape Ousmane.
Très bien. Je pense que mën nañ jàll ci beneen point bi nga xamante ni moo ñeel Salimata Dia, mu nekkoon chargé de mission foofu à la présidence. Ci ay kàddu